أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki auditeurs yi rajo Benno FM 106.0, ci lëkkaloo goo xam ne seen rajo Benno FM lëkkaloo na ko groupe WhatsApp bi ñuy tudde Alxaqu Saabit, moo leen di amal émission buñ tuddee dégg diine wala attafaquhu fi diin. Mu koy amal ak yéen àjjuma ju jot ci waxtu wi. Ki ngeen ci àndal mooy seen mbokkum taalibe, mooy Mafari Njaay Pari Njaay. Ginnaaw biñ nuyoo mbokk yépp, di leen jaajëfal bu baax, di leen ndokkeel te di leen ziyaara ci weer yu màgg yi nga xam ne moom lañ génn ak weer wi nga xam ne moom lañ nekk, nga xam ne mooy weeru Shaaban. Di weer la woo xam ne am na lu muy junj, am na lu muy fàttali ci sun kanam, mooy di ñu fàttali ne weeru koor mi ngi ñëw. Su ko defee kon Shaaban weeru bari ngëneel la, weeru bari ay yiw la, weeru góorgóorlu la. Shaaban timit weeru waajal sa bopp la ngir mën a dugg ci xare bi nga jëm, mooy xare weeru koor. Su ko defee kon weer la woo xam ne wu jar di baxel la, wu jar yittewoo la itam. Su ko defee kon ginnaaw bi ñu leen siyaaree te ndokkeel leen, jaajëfal leen ci weer wi nga xam ne moom lañ nekk mooy Shaaban, ñu ngi jaajëfal kilifa yi nga xam ne ñoo jiite rajo bi. Buñ ci tuddee ku mel ne sëñ Mortala Fall rek limaale nañ ñëpp. Waaye itam ñi ngi nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñoo jiite groupe Alxaqu Saabit, waaye mel ne sëñ Cheikhouna Touré ak sëñ Mbacke Diop, limaale nañ ñëpp. Ñi ngi jaajëfal bu baax itam auditeurs yi nga xam ne ñi ngi topp waxtaan wi te di ko rafetlu, moo xam ñi woote ci sun numéro ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi woo mbokk yi ñu koy jottali. Ñu leen wax ne nuyoo yi ak ñaan yi yëpp agsi na ci ñun, jot nañ ci. Wax ne yàlla na Yàlla nangu ña xam ne ñaanal ngeen ñu ko, sun borom nangu ko te tasaare ko ci sun kaw te boole ñu ko ñun ñëpp. Su ko defee kon niñ ko baaxoo def ak yéen rek, ñi ngi woon ak yéen ci njëlbeenug diine. Li ci ëpp solo mooy laab. Jamono yëpp moom lañ nekkoon di ko waxtaan ak yéen ba ña nga cay sori, ña nga cay dox bu baax a baax. Kon liñ jublu ci laab googu rek di ci insister te di ci soññee mooy niñ ko faral di waxee rek, diine moom xam nga li ci gën a foor mooy julli, te julli moom balaa baax laab dafa baax. Moo tax jullit bi war nay xam la aju ca laab googa, lañ ko ca digal ak lañ ko ca moytandikuloo ngir mu mat ko moytandiku, ngir ne bu jullee ak julleem baax, waaye mu bañ a jaamu sun borom tabaraka wa taala ci foog naa ak defe naa rek. Kon mbokk auditeurs yi seen rajo Benno FM, 106.0. Sun émission taw ñi ngi ko bëgg a jëmale ci dindi sobe, ndax booy fàttaliku émission yooyu passé woon, waxoon nañ la yan mbir mooy yi nga xam ne ñoo am sobe. Waxoon nañ la itam, jëkke woon nañ ko ci yan ndox mooy ndox yi nga xam ne may nañ la ngir nga mën koo laabe. Soo defee émission bi jàlloon ak ba ca ginnaaw itam, waxoon nañ la jëmm yi nga xam ne dañoo am sobe, nga xam ne danga ko war a dindi, waroo ko julliwaale, nga xam ne boo ko julliwaale sag julli dafa yàqu. Limaloon nañ la ko, muy jëmm yi nga xam ne moo xam mu nekk liquide wala mu nekk jëmm joo xam ne lu am ruux la, waaye mu wëlbatiku medd wala mu bàyyi ko ca moom. Limaloon nañ la yooyu yépp nag, ne yii dafa am sobe waaye yii amul sobe. Yi am sobe nag danga ko war a tàqalikoog moom, waroo ko julliwaale, ndax boo ko julliwaale sëg julli du baax. Ñu ne yooyu nag dana yóbbaale ba ci mbaxana mi nga sol di ko jullee wërta am sobe. Bu dee ay verre nga takk, verre yi nga takk di ko jullee wërta am sobe. Bu dee kaala wërta am sobe, bu dee yére, bu dee montre, xatta ba ci portable bi nga def ci sa poche sax, wala doonte weccet ak lum man di doon li ànd ak yow rek nga di ko julliwaale, wërta am ci sobe yi ñu la jàngaloon. Boo defee kon li nga xam ne moom la ñuy jàng tey nag mooy sobe bu la taqee naka nga war a teqalikoo ak moom ngir sa julli mën a baax. Loolu mooy li nga xam ne mooy suñ émission tey. Su ko defee buñ delloo ci téereb Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu bi ñu tuddee Aljawharu Nafis, Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu leeralal nañu fa ni ko nga xam ne moom la ñuy dindee sobe. Mu ne isaa taayyanat najasatun xusil taabudan bi mutlaqil maa'il maxil. Mu ne sobe day bu fekkee ne danga koo ràññee ci bi yére, wala sobe nga ràññee ko ci béréb, wala sobe nga ràññee ko ci yaram, foo ko mën di ràññee rek nga xam ne sobe saa ngi nii fii la taq. Kon bu boobaa ni ngay def mooy da ngay raxas béréb boobee mu taq rek. Masalan bu dee yére la, waaye yére bi am na côté bu ci taq sobe, côté boobee nga taq sobe rek moom ngay raxas, fóot ko ak ndox mu laab, mooy ndox mañ la jàngaloon ca ginnaaw, mooy ndox moo xam ne soppikuwul ca melo wa, soppikuwul ca cafka ga, soppikuwul ca xet ga, ndox moo xam ne na meloon rek noonu la mel. Ndox moomu mooy ndox mi nga xam ne moo mën a dindi sobe. Dafay kon mi ngi noonu, bu fekkee béréb bi nga xam ne moom la sobe si taq, xam ngeen ne béréb bii la, jërut ngay jël yére yépp di ko fóotandoo noonu, waaye da ngay xool fi nga xam ne fi la sobe si taq rek nga daal di dindi sobe soosa, waaye jërut ngay fóot yére yépp nag. Waaye ni ma la ko waxoon léegi, ci ndox mu laab nga ko mën a fóote, moom nga ko mën a dindee mu deñ. Mënoo koo dindee ndoxum saabu, ndax boo ko dindee ndoxum saabu mën naa am taq-taq ba wala sobe sa taq ba deñ na, waaye atteb sobe ba ma ngi fi ba léegi. Masalan yére bu fekkee dafa am sobe, nga jël yére ba fóot ko ci saabu, yére ba de set na, waaye teewul nag yére bi mi ngi yor atte bi yére bu am sobe ba léegi, mënee su ko julliwaale. Bala nga koo mën a julliwaale rek da ngay jël ndox mu laab la ko fa sobe sa nekkoon. Moo tax toujours ñuy faral di baamtu di wax naan mbokk jigéen yi nga xam ne ñooy faral di fóot, ñoo la ñooy fóot, liñ taamu ci fóot mooy bu fekkee da ngaa jal yére yi nga war a fóot, nga tàng paanu ndox ba mu digg, nga def ko muy paan gi nga war a xaye yére yi. Boo noppee nag nga jël yére yépp soobandoo leen ci biir paan gi, bu fekkee xaj na ci, bu fekkee xaju ci nga xaaj ko par ay xaaj. Boo jëlee lu mat 10 yére xoojandoo leen ci biir, ba noppee tuur ndox mooma daal di jëlaat yeneen yére defaat leen ci biir, ndax dañuy bañ ngay jël benn par yére par benn di ca def, ndax boo jëlee par benn yére di ca def, boo jëlee yére bu am sobe rek boo ko ca defee beneen yére boo ca defaat, Atte benn yére lay doon, mooy yëppay am sobe ndax dafay yóbbaale yére yi amul woon sobe. Waaye bu fekkee da ngaa jël yére yëpp nag xoojandoo leen ci biir, lépp dafay daal di yor atte benn yére, ba am sobeek ba amut sobe lépp dafay daal di nekk benn atte, mooy setandoona. Waaye bu fekkee da ngaa jëkk a sol benn yére, da ngaa jëkk a xooj benn yére, mën naa am mu am sobe, nga jël beneen yére xooj ci, te ba ngay yéreem ñaareel bi ngay jël ci xooj mën naa am fekk mu am sobe, te kon ndox mi nga koy fóote mooy ndox mi ngay xayee jëkkoon nga ci def benn yére ba mu am sobe, kon yéreem ñaareel bi nga ciy def mënta set ndax da nga koo bëgg a fóote ndox moo xam ne dafa am sobe ba noppi. Bu ko defee kon looloo gën mooy jël yére yëpp xayandoo leen ci benn paan. Boo leen xayandoo ci benn paan ba noppi nag di doog a seppi par benn yére nag di dugal ci ndox mi am saabu, loolu moom mooy li gën, mooy li gën a dal xel itam, mooy niñ war a fóote. Kon sobee gi noonu bu taxee ci yére da nga ko war a dindi boo xamee béréb bi mu nekk. Bu taxee ci yaram da nga ko war a dindi boo xamee béréb bi mu nekk. Bu taxee ci béréb bi nga war a jullee da nga ko war a dindi boo xamee béréb bi mu nekk. Léegi nag bu fekkee sobe dafa taq ci bi yére waaye xamoo fan la taq ci yére bi, waaye yow amoo benn sikk sàkka na ci ne yére bi taq na sobe, yow daal sobe si daf laa réer ci biir yére bi, xamoo fan la ci taq, waaye moom amoo looy sikk sàkk ci ne yére bi moom am na sobe, moom am nga yàqin ci ne yére bi am na sobe. Kon booba àtteb nan ngay def? Mu ne da ngay daal di jël yére bépp nga fóot ko, nga raxas ko, nga fóot ko ci ndox moo xam ne ndox mu laab la, fóotandoo yére bépp wala xoojandoo yére bépp. Waaw, da ngay daal di jël yére bépp nga daal di koy ci ndox moo xam ne ndoxum neen la, du am saabu, du am dara. Boo noppee nag booy fóot yére ba ngir mu set nag nga doog a wut saabu doog ko caa fóote. Kon bu fekkee yére bi dafa am sobe waaye leer na ne sobe bi taq na ci waaye xamoo fan la taq nag, kon àtte boobu mooy àtte bi ngay def. Bu fekkee nag dafa am lu la dal ci ab yére ngay sikk sàkka ne lii la dal, maanaam dafa am sobe soo xam ne daal séen nga ko ne muy tis, wala yow daal yaa ngi jàkkaarloog sobe si, waaye yow da ngay sikk sàkka nag ndax sobe sii may gis agsi na ci man wala agsi wut ci man. Masalan romb nga gone rek mu taxaw nga daal di koy fop, bi nga fobee nag ginnaaw bi ñëwee la ah xale bi kat dafa tuur ndox sa bi yére nag, xool nga xool waaye gisoo fu taas ci sa bi yére ci ab tooy tooy wala dara, waaye yow daal leer na la moom jël nga xale bi ba gàddu nga ko, wala yow gis nga xale boo xam ne mi ngi taxaw di tuur ndox, nga gis ndox mi di tis, waaye yaa ngi sikk sàkka ndax sobe si di tis agsi na ci sa bi yére wala agsi wut ci sa bi yére. Kon bu boobaa nooy def? Mu ne da ngay daal di jël ndox rek nga daal di koy wis ca kaw yére ba. Waaw, yow daal yaa ngi jàkkaarloog sobe si nii, sobe sii ngay jàkkaarlool nag, wala sobe sii nga gis, wala sobe sii ñu la wax ne la sobe am na foofu fi nga toogoon léegi, wala basan goog nga toog sobe ngi fi, waaye nag yow xool nga xool xamoo sobe si tëqut ci yére bi, ndax xamoo ba xam da ngaa toog ca sobe sa wala toogoo ca, wala sobe sa agsi na ci yow wala agsi wut ci yow, yow daal yaa ngi sikk sàkka ci yooyu. Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu ne nooy def mooy mu ne da ngay daal di jël ndox rek daal di wis ca kaw yére ba. Ndox mu laab nag mooy ndox miñ la jàngaloon, ndox moo xam ne soppikuwul ca cafka ga, soppikuwul ca melowa, soppikuwul ca xet ga. Léegi nag bu fekkee ne ki nga xam ne sobe dafa taq ci ay yéreem, maanaam astaghfirullah, ki nga xam ne dafa am lu taq ci ay yéreem, dafa am lu taq ci ay yéreem, waaye lii taq ci ay yéreem nag dafay sikk sàkka ndax sobe la wala du sobe. Moom daal xool na yére bi, gis na ay tache tache yu ci nekk. Léegi tache tache yooyu nag la xamut ba xam li taq ci yére bi sobe la wala du sobe. Waaw, moom ci sikk sàkka boobu la nekk. Moom gis na lu taq ci yéreem, Moo xam muy lu tooy wala muy lu gàkk, ab taq-taq wala daal gis na ko mu taq ci yére bi, waaye moom dafay sikk sàkk taq-taq bii taq ci yére bi wala tooy tooy bii tooy ci yére bi, dafa xamul ba xam sobe la wala du sobe. Kon bu boobaa dafay jàpp ne du sobe rek, waaw, dafay jàpp ne du sobe. Su ko defee wis du ko ca war, raxas du ko ca war, fóot du ko ca war, dara du ko ca war, dafay daal di jàpp ne du sobe rek. Léegi sobe si ñu la wax nag ne la bu taqee ci yére woo wala mu taq ci yaram wala mu taq ci béréb bi nga war a jullee, dindi gi nga koy dindi, boroom xam-xam yi dañoo wuute ci ne ndax dindi gi nga koy dindi sunna la wala dindi gi nga koy dindi farata la. Waaye li gën a dëgër ci wax ji mooy dindi gi nga koy dindi farata la, ginnaaw ne boo ko dindi wut sag julli du mën a baax. Moo tax ñu ne kon dindi gi nga ko war a dindi farata la, danga ko war a dindi, waroo koo julliwaale. Léegi nag kañ la dindi gi nekk farata? Kañ la dindi gi di nekk farata? Mooy nga fàttaliku ko, waaye ñaareel bi itam mooy nga am kàttan ci mën koo dindi. Dindi gi kañ lay nekk farata? Mooy nga fàttaliku sobe si, waaye bi nga ko fàttalikoo ba noppi itam nga am kàttan ci mën koo dindi. Foofu liñ bëgg a leeral foofu mooy bu fekkee ne kii kat sobee ngi nii taq na ci bi yéreem, leer na ne ko moom sobee ngi nii taq ci yéreem, gis na sobe si, waaye nag daf koo fàtte, da koo fàtte ba julli ba noppi, julli ba noppi doo ko xool yére bi ne ah, nekk man kat yére bii ma jullee dafa taq sobe. Wala mu julli ba sëlmal ne ah, ndeke man kat fàtte woon naa ne yére bii ma sol dafa taqoon sobe. Wala mu julli ba noppi ne ah, man kat fàttali ko fàtte woon naa ne ndeke sijaada gii ma doon jullee dafa taq sobe. Wala mu julli ba noppi fàtte ne ah, ndeke man fàtte woon naa ne fenn ci sama yaram wii kat fii kat amoon na fa ci taq sobe. Xam nga loolu jotewut ak njàpp mi dara. Kooka naka lay def? Kooka mu ne ni mi def mooy day baamtu ak julleem. Day baamtu ak julleem bu fekkee fekk na mu julli ba sëlmal ba noppi, day baamtu julli gi bu fekkee waxtu wi jàllut. Waaw, da ngay baamtu julli gi bu fekkee waxtu wi jàllut. Waxtu nag masalan bu dee tisbaar bu zawal jotee ñu ne la midi wala une heure, ñu ne tisbaar foofu la tàmbalee, ñu ne fu mu yem mooy bu jant bay sox. Tàkkusaan itam bu sa ker tolloog yow foofu la tàmbalee, ñu ne fu mu yem mu ne ma bu jant bay sox. Kon nga gis ne tisbaar ak tàkkusaan dañoo duggante seen ñaari waxtu. Kon ki nga xam ne dafa doon julli tisbaar, mu julli ba sëlmal ba noppi doo ko xool ay yéreem, fàttaliku ne yére bi dafa taq sobe. Wala ku doon julli tàkkusaan, waaye kañ la ko fàttaliku mooy bi timis jotee la koy doog a fàttaliku. Du baamtu tisbaar ja, du baamtu tàkkusaan ja, waaye na fexe tàqalikoog moom ndax balaa julli timis, ndax waxtu ñoom seeni waxtu jàll na. Bu fekkee fàttaliku na ko nag la njëkk jant ba di so, kon bu boobaa tisbaar ja dana ko baamtu. Bu fekkoon mu julli tàkkusaan itam tàkkusaan ja dana ko baamtu. Bu fekkee ne bam koy fàttaliku li des ci waxtu wi mat na juróom benn rakka wala juróomi rakka, kon dana baamtu tisbaar ak tàkkusaan. Waaye bu fekkee bam koy fàttaliku nag li des ci waxtu wi ñeenti rakka dong lay doon, kon bu boobaa xam nga ne kon tisbaar waxtoom jàll na, tàkkusaan rek moo ci des, kon tàkkusaan lay daal di baamtu. Bu dee timis waxtoom fi mu tàmbalee mooy bi jant bi soxla tàmbalee, waaye dem ba fajar di xar. Gee itam mooy bu fadd xo, maanaam jant bi buy doog a so dafay am ay xonq-xonq yuy nekk ci soow bi. Xonq-xonq yooyu bu demee ba effacé wu ba fàddu rek ba gisatoo ko, gee foofu la tàmbalee. Gee fan la yam mooy bu fajar xare. Kon nga gis ne timis ak gee ñoo bokk waxtu. Bu fekkee danga ciy def luy waral baamtu waxtu, mel ne nga julliwaale sobe te fàtte ko, bu dee timis Bu fajar xaree timis ja jàll na, bu dee gee bu fajar xaree fajar ja jàll na, maanaam jàll na, dootoo ko baamtuwaat. Bu fekkee fàttaliku nga ko nag la jëkk fajar di xar, comme ni ma la waxe woon rek ci tisbaar ak takkusaan, noonu nga koy doxale. Bu dee suba nag, mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi topp fii ci seen rajo Benno FM 106.0, suba moom waxtuwam fan la tàmbalee mooy bu fajar xaree. Fan la waxtoom yem mooy bu asamaan setee, maanaam bu jant bi fenkee laa bëgg a wax. Bu jant bi fenkee foofu la waxtoom yem. Waxtu yii ma la limal nag dama ko bëbëstal rek, boole li ñuy wax muxtaar ma ak daroori ji lépp ma boole ko ci benn waxin wi, ndax waxtu dafa am lu ñuy tudde muxtaar, am lu ñuy tudde daruuri, waaye lépp ci biir waxtu wi la rek. Su ko defee kon nga tënkaale foofu, xamaale foofu, buñ nee la waxtu baamtug waxtu, nga xam tisbaar fan la tàmbale ak fan la yem, tàkkusaan fan la tàmbale ak fan la yem, timis kadalika, gee kadalika, suba itam kadalika. Naka noonu itam bu fekkee na ki nga xam ne dafa doon julliwaale sobe, moom nag daf ko fàtte woon. Bi mu ko fàttee nag dem na ba jant, maanaam dem na ba ci biir julli gi, mu doog a fàttaliku ne moom mii kat ndeke yére bi mu sol dafa am sobe, wala mu doog a fàttaliku ne moom mii kat yaramam wii am na fu ci taq sobe, wala mu doog a fàttaliku ne moom mii kat sajaadi gii muy jullee wala béréb bii muy jullee am na sobe. Waaye bi mu koy fàttaliku nag mi ngi ci biir julli gi la ko fàttaliku, kooka lu dib àtteem. Mu ne kooka day na mi def mooy day daal di dagg julli ga, daal di fas yéene tàqali koog sobe soosee. Bu dee sobe si lu taq ci aw yaramam la mu jéem koo dindi, bu dee sobe si lu taq ci ay yéreem la mu dindi ko, bu dee béréb bi mu jullee itam mu taqali koog moom. Dagg googu muy dagg julleem nag dañ koy tëral ay charte, mooy dañ naan ko bu fekkee ne ragaloo ne waxtu wi dana jàll, waaw, ragaloo yow bala boo daggee fii sag julli dem di dindi sobe ji, sobe si taq ci saw yaram wala sobe si taq ci sa yére, moo xam da ngay sensé ji yére ji dem indiwaat solaat yeneen yére, wala da ngay dem di ko raxasi, bala ngaa dikk da nga fekk waxtu wi jàll. Kon bu boobaa luñ koy wax dañ naan ko julli waaleel sobe soos rek, dara du la ca war, baamtu du la ca war, dara du la ca war. Bu ma la doon jox misaal, dama lay maan la waaye ngi nii kàbbar na di julli tisbaar, waaye bi mu demee ba ci biir julli gi xelam daan na yar ne ci yére bi mu sol kat moom dafa taq sobe, wala moom mi kat yaramam wi am na fu ci taq sobe. Kon foofa luñ koy wax dañ naan ko daggal julli gi te dem summi ji yére bi, wala nga fóot, wala nga raxas sobe si, wala nga raxas sobe si taq ci saw yaram. Bu fekkee ne moom tisbaar ji da koo julli ci waxtu, nga xam ne moom mën naa dem raxasi sobe si ñëw te waxtu wi du jeex, kon bu boobaa noonu lay def. Waaye bu fekkee nag moom kat ragal na ne balaa dem bay ñëw, nga xam ne moom dafa julli ca mujjug waxtu wa, nga xam ne dafa yeex, bu doon tisbaar daal ca mujjug waxtu wa la ko doon julli, xëy na dafa tardé ba heure boobu mu koy julli, ba mu kàbbar bay julli nag xelam dem ca loola, mu xam ne moom mii kat li dox ci digganteem ak jant bi soo bariwut, balaa dem bay summi ji yére bi mu sol, wala balaa dem bay raxasi yére sobe si mu taq ci yéreem, jant bi dana so, te bu jant bi soo waxtu wi dana jàll. Kon bu boobaa dañ naan ko julli waaleel sobe soose rek, dara du la ca war nag, fay du la ca war, dara du la ca war. Loolu nag mbokki jullit yi bokkewul ak ki nga xam ne dafa fàttee jàpp, bokkewul ak ki nga xam ne dafa fàttee sangu farata, bokkewul ak ki nga xam ne moom farataam mooy tiim, mu waroon a tiim nag fàttee tiim, wala mu waroon a jàpp fàttee jàpp ba kàbbar bay julli xelam doog cee dem ne man mii kat jàppuwuma. Kooku moom nu muy def, day daal di dagg ak julleem rek, daal di dem daal di jàppi. Bu fekkee nag ne moom tiima ko waral, moo xam ne tiim mooy farataam, Moom itam mu kàbbar bay julli fàttaliku ne moom mi ko tiimut. Su ko defee kon nu muy def moom itam day daal di dagg julli ga daal di tiim. Su ko defee kon ñaar ñooñu ñi lay wax bokkewut. Bokkewul mooy ànd ak sobe ak bañ a jàpp, ñoom ñaar bokkewuñ. Nga xam ne kon lu jar ba xel la. Su ko defee kon loolu mooy dindi gi lu aju ci fàttaliku gi, lu aju ci fàttaliku gi. Ndax dana la dindi sobe ndax sunna la wala waajib la ci boo ko fàttalikoo te am kàttan ca mën koo dindi. Loolu ñu doon leeral nag moo aju ci fàttaliku gi. Waaw, mooy li ma la leeral léegi ci ku julli sobe fàtte ko ba sëlmal, wala ku julli waale sobe fàttaliku ko ci biiru julli. Ñaareel bi nag mooy moom kat fàttaliku na sobe si, fàttaliku na sobe si, waaye dafa amul kàttan ci mën koo dindi. Waaw, ñu bàyyi xel loolu baax. Moom gis na ne yéreem bi taq na sobe, wala moom yaramam wii taq na sobe, fàttewu ko, waaye nag dafa amul kàttan ci mën koo dindi, mooy dafa amul ndox mu laab mum ko mën a dindee. Waaw, dafa amul ndox mu laab mum ko mën a dindee. Kooku xam nga itam ngànt la. Ginnaaw moom fàttaliku na sobe si, waaye amul ndox mu laab mum ko mën a dindee, kooko yoon lum koy wax danaan ko julliwaaleel sobe si, ndax ngànt moo la dab. Bu fekkee ne moom amul ndox ndax dafa nekk ci àll bi, wala robinet yi dafa tëj, wala moom daal amul menn pexe mum mën a jullee, mum mën a dindee sobe si, amul beneen yére bum summi, bum sol ba summi yére bi ba julliwaale ko, ba julli. Kon loolu dañ naan ko wax, liñ koy wax dañ naan ko ngànt dikk na, amoo kàttan ci mën a dindi sobe boobu. Dindi sobe soosu nag kañ lay nekk waajib, kañ lay nekk farata, kañ lañ la koy forcer? Mooy bu julli jotee. Waaye li feek julli jotagul rek mën ngaa julli waale, mën ngaa ànd ak sobe si, yoon du la wax dara. Waaye bu julli jotee nag yoon lum lay wax danaan la force nag da ngaa war a dindi yére boobu ak sobe soosu mu àndal. Sobe si nag mooy li nga ko defee kon dindi gi nag liñ la wax nga dindi ko mooy waxtu, ni ma la ko waxe woon léegi, mooy waxtu wi nga xam ne yaa ngi julli, boobu la dindi gi nekk waajib. Waaye boo julleegut nag, ànd gi sobe si di ànd ak yow, yoon du la forcer ne la force da ngaa war a dindi sobe si, wërta ànd ak yow. Kañ lañ lay forcer ne la dindi ko daal mooy bu waxtu julli jotee te nga bëgg a julli ci yére boobe. Wala bu fekkee ne béréb bi nga war a jullee nga xam ne foofu ngay laal, masalan bu fekkee ne yow sajaade gi wala basan bi dafa am sobe, waaye bi mu amee sobe nag basan gi gu yaatu la, bàyyi nga cat lële moo am sobe, nga ñëw ci taxaw ci cat lii ci des jullee fi, loola duñ la wax dara, ndax laalente woo ak sobe si, julli woo ci kaw sobe si. Wala sax basan gi dafa am sobe, wala peron bi dafa am sobe, waaye jël nga ak basan gu fatt lal ko ci kaw basan gi, ganeen basan, maanaam ñaari basan nga fi nekk, genn gi dafa am sobe, waaye jël nga ganeen basan gi nga xam ne amul sobe nga lal ko ci kaw basan gi am sobe, nga julli ci kaw, yoon du la wax dara ndax sobe si laalu la fenn. Su ko defee kon sobe soosu nag moo xam nga tàmbule waale ko ak julli, wala nga julli ba ci biir for sobe si dab la ci, danga war a dagg julli gi da ko yàq. Masalan yow kàbbar nga bay julli, far gone gaanuwaay la tuur lam sobe, wala yow kàbbar nga bay julli far ñu taqal la sobe daal, ak ci anam guñ la ko mën taqale, moo xam nga ronu garab di julli, waaye picc moo xam ne wala janaab wala loo xam ne daal sobe la, mu tuur la, maanaam mu tuur la ay nef, ay dem àll, taxal ko ci sa yaram wala taxal ko ci sa yére wala béréb bi ngay jullee. Kon bu boobaa da nga war a dagg julli ga, dafay yàq julli ga. Waaw, maanaam ci gàttal daal, saa boo kàbbaree di julli far sobe taq la, masalan jigéen ji nga xam ne dafa doon julli boot doomam, bi muy julli ba ci biir far doom ji tuur kom ndox gaanu waay ko, kon bu boobaa julli ga dafay yàqu.
Naka noonu itam boroom xam-xam yi ne ki nga xam ne dafa bootoon doomam di julli, mu julli ba mu yàgg far ndeke doom ji far na noppalu ci kawam, ndax ginnaaw xis na dee rek medd la, te bu medd sobe la, kon boobaa daf ko war a wàcce, waroo koo julliwaale ndax sobe kenn du ko julliwaale. Naka noonu itam niñ la ko waxe woon léegi, ngay julli ba mu yàgg nga fàttaliku ne yow mii kat da ngaa am sobe, leeraloon nañ la ko ci ginnaaw léegi, dafa yàq julli ga, da ngaa war a dagg julli ga bu fekkee na waxtu wa jàll na. Sobe yii ñu la wax nag am na ci nu muy demee, am na façon sobe yoo xam ne bu la dalee sariya daf la koy jéggal, ndax diine moom diine yombal la rek, nekkul diine jafeel. Moo tax mu ne la bépp xeetu sobe boo xam ne dalaa taq nga raxas ko raxas xet ga të deñ, wala nga raxas ko raxas couleur ba të deñ, mënoo koo dindi, sharia jéggal na la, mën ngaa julliwaale xet ga noone. Masalan ay dem àll daal dafa taq ci say yére, wala mu taq la fenn daal, wala mu taq ci béréb bi ngay jullee sa jaade wala yi deme noonu, waaye yow daal raxas nga raxas, waaye teewul boo fóonee rek da nga yëg xet gi mu ne des na fi. Waaw, saa boo fóonee rek da nga yëg ne xet gi des na fi, waaye yow def nga li nga mën lépp, kon bu boobaa jéggal nañ la ko. Wala sobe ngi nii taq na ci yére boo xam ne yére bu seexlu la, moo xam bu weex la wala dem na lu mel ne deret taq ci, wala dem àlli xale taq ci, waaye yow fóot nga fóot, waaye saa boo fóotee rek gis nga ku dikk dana xam ne fii am na gàkk gàkk bu fi nekk, am na lu fi taqoon. Loola itam sharia daf la koy jéggal, ndax du jafe la te diine lu yombal la. Li nga xam ne duñ la ko jéggal daal mooy cafka gi. Waaw, mooy saa boo fóotee boo jëlee sa làmmiñ teg ci, wala cafka gi nga xam ne moom la sobe si doon saf daal, moom waruñ la ko, duñ la ko jéggal, ndax bu ndox mi bare rek cafka gi deñ. Waaye amaa lu xet gi wala mu aju ci couleur bi, loolu moom boo raxasee raxas mu të set, sariya daf la koy daal di jéggal, baal na la ko, mën nga koo julliwaale noone. Bokk na ci li nga xam ne itam sariya jéggal na la ko nga mën koo julliwaale, mooy ki nga xam ne dafay nekk buuse di yëngu ci fees ak yooyu, kooka jamono ya nga xam ne ma ngay buuse xeeti deret yay taq ca moom, nga xam ne léeg-léeg muy rendi ak xeeti yu mel noonu deret yay taq ca moom, bu fekkee ne moom kat farlu na, dees na ko ko jéggal. Ah, ginnaaw ba mu farloo ba nekk koo xam ne ku mën a moytandiku la, di wattandiku bu baax, waaye yey rëcc di ko ko dal nag, ak yey rëcc di ko di taq ci ay yéreem, mu ne yooye des na ko ko jéggal. Naka noonu itam jigéen ji nga xam ne dafa yor doom di nàmpal, jamono yi muy nàmpal léeg-léeg xale bi muy nàmpal di ko tuur sobe, moo xam muy ndox wala laneen, jamono jooje bu fekkee ne moom farlu na, yenn saa yi koy rëcc des na ko ko jéggal, ndax mëneesut fu la sobe taq rek nga fóot ko. Waaye bu fekkee ne moom farlu na di wattandiku bu baax, di sàmmonte bu baax, yenn saa yi rëcc di ko dal des na ko ko jéggal. Moo tax bu ko sobe taqee rek na jël ndox daal di wis ca kaw yére ba, bu fekkee ne moom farlu na. Waaye waxut nag ku sàggana sàggan koo xam ne moom yoonam nekkul ci sobeek lu aju ci sobe, kon bu boobaa daal deesu ko ko jéggal. Am na ñu ne sax ñoo xam ne dañ naan Jigéen ji nàmpal daal li gënoon a léemtu ci moom mooy mu wut grand mbubb boo xam ne moom lay denc, nga xam ne saa bu julli jotee rek mu daal di koy ràngoo, daal di koy sol ngir julliwaale ko. Am na ñu ne bu fekkee ne loola def na loola day, kon bu boobaa nekk na ku farlu. Waaye xalaa kulli xaal jigéen ji nàmpal te farlu, ni ma ko waxe woon léegi, yenn xeeti sobe yi nga xam ne doomam dana ko def te du ko yëg, baa boog du am kàttan xas koog yu demee noonu, bu boobaa des na ko jéggal. Bokk na ci li nga xam ne des na ko jéggale itam, ni ko borom Misbaaxu Saalik waxe, mooy li ñuy wax balalul baasuur, mooy tooy tooy kajoor, ñu di ko wax hémorroïde. Bu fekkee ne nit ki Yàlla suñu borom daf ko nattoo mu am jàngoro yooyu ñuy wax kajoor, jàngoroy kajoor mooy bu demee wanag ba noppi ginnaaw gi di génn, mel na noonu fas di génne. Léegi génn génn boobu nag tooy muy tooyal ay yéreem, wala mu tooy ci ay loxoom ki bi muy delloo génn génn boobu ginnaaw gi génnoon mu di ko puus di ko delloowaat, ñu ne tooy tooy yooyu di taq ci ay loxoom jéggal nañ ko ko ndax ngànt la. Bokk na ci yi nga xam ne des na ko jéggale itam mooy jamonoy nawet danga koy faral di gis, mooy mu taw walangaan taa, waaye taw bi nag bi muy taw di wis dafa jaar ci béréb bu am sobe, ndox ma jaar ca sobe sa daa di wal, ñu buub ko daa di wuti loo fa. Bu fekkee ne ndox moo taa foofee te ba muy ñëw dafa jaaroon ci béréb bu am sobe, mu buubaale sobe sa ñëw, ndox moomee taa bu la tisee des na la ko jéggal. Léeg nga gis ko sareet romb la daa di daw ak doole, wala oto romb la daw ak doole jaar ci taataa ndox mu daal di tis ci sa yére, loola jéggal nañ la ko. Wala sax yow da ngaa sol ay dàll, muy dalli festival yu demee noonu, di jaar ci ban boo xam ne banub sobe la, léegi boo yëkkatee dàll yi muy tis ci testin wi, léegi mu lay fettax nag di dal ci sa yére, loolu itam jéggal nañ la. Bokk na ci liñ la jéggal ba tey nga xam ne mën nga koo julliwaale ndax neexuta moytandiku, mooy koo xam ne dafa amee salas. Salas nag buñ ko waxee mooy koo xam ne daal fu mu tollu kanamam day génne ndox. Salas mën naa doon ci ngaanuwaay, salas mën naa doon ci ngelaw wala yeneen yu demee noonu. Bu fekkee ne moom kat moom dafa taqoo sobe soosi li ëpp ci waxtu wi, li ëpp ci bis bi laa bëgg a wax, nga xam ne bis bi 24 heures la, waaye bu ñuy xool moom li ëpp ci bis bi danay ànd ak moom. Kon bu boobaa jéggal nañ ko ko, waaye danañ sopp waxtu julli bu jot rek mu dem jàppi. Waaye bu fekkee lim koy gis ci bis bi bariwut nag, léeg-léeg rek la koy faral di gis nag, kon bu boobaa bu ñuy wax lii toj am njàpp dañ ko ciy limaale, mooy salas moomu nga xam ne dafa néew. Wala sax nit kee ngi nii dafa amuk taab, te waxoon nañ la ci ginnaaw léegi dëttëg ci dar ca maanaam émission bi passé ne lu aju ci wàllu dëttëg deret ak yu aju ci yu demee noonu yépp sobe la, fu mu la taq danga ko war raxas. Waaye kii nag dafa amee góom wala mu amee neewi neewi lu mën a taab yi demee noonu, léegi taab gi bënn nag di tooy, waaye moom bësu ko defu ko dara, taab gi mooy bënnal boppam di tooyal boppam di tooy noonu. Léegi tooy tooy yooyu muy tooy nag bu fekkee daf koo taq ci ay yére jéggal nañ ko ko. Bokkut ak nag lëm nalal boppam bës ko mu génn, kon bu boobaa deesu ko ko jéggal moom. Waaye bu fekkee taab gi moom moo bënnal, moo bënn di tooy tooyal boppam, nga xam ne moom bësu ko defu ko dara, ban bën bi moo tooy noonu rek. Léegi tooy tooy yooyu nag buy taq ci ay yéreem wala mu taq ci yaramam jéggal nañ ko ko, bu ko julliwaalee itam du yàq ci julleem dara.
Wala sax lu mel ne weñ la daal, moom dafa tong ci kaw ay dem àll wala mu tong ci kaw sobe, bam ca tongee mu daal di ñëw jëlbatiku, daal di ñëw dal ci saw kaw, bam dalee ci sa kaw daat lay taqal. Kon bu boobaa itam daal nañ la koy jéggal. Wala loo xam ne daf laa taq ci sobe, waaye bim la taqee ci sobe bariwut, loo xam dëtt la wala dëtt ju ànd ak deret, ñu koy wax dëtti wànjar, wala deret kese, mooy dam masfuux, mooy deret joo xam ne dafa dagg rek, jekk-jekk loxo bi dagg rek muy nàcc, wala tànk bi dagg muy nàcc. Léegi dañuy xool li la ci taq, bu fekkente ne matul dërëmu bax la. Dërëmu bax la nag mooy boo xoolee mbaam ca tànkub kanam ba dana am lu mel ne ab ronron bu ca nekk doo xaw la tollookub dërëm. Bu fekkee ne li la taq ci dëtt ji wala deret ji yaatoo wut noonu, ra jéggal nañ la ko, mën nga ko julliwaale. Waaye bu ko ëppee nag mënoo koo julliwaale, danga koo war a raxas. Su ko defee yii ñi lay wax yépp nag ay jàppandal la yoo xam ne shariatu islamiya daf koo jàppandalal jullit bi, ndax ngir bañ koo tege ci yoon, ndax diine moom ak jàppandal rek la. Bokk na ci liñ la jéggal mooy yow da ngaa romb buntu kër, am ko doon tuur ndox far mu tuur la, wala da ngaa romb buntu kër ñu tuur fam ndox nga far tooy ca ndox ma, waaye ba nga wëlbatikoo nag nga laaj ña fa tuur ndox ma ca buntu kër boobee neen ba ndox mi amul sobe, ñu ne lee déedéet ndox mi amul sobe. Kon bu boobaa itam da ngay jàpp ne amul sobe, waaye buntu kër jullit la wax. Waaye bu fekkee nag buntu kër foo xam ne ay yéefare fa nekk, ñu ne bu boobaa daf koy jàppee sobe, ndax ñoom ñàkk gañuy ñàkk a wattandiku sobe, loolu moom ngay wéyal, loolu moom ngay dëggal. Su ko defee kon mbokki auditeur rajo Benno FM 106.0, mi ngi mel ne ñu ngi ñuy junj di ñu wax naan liñ amoon ci waxtu jeex na. Moo tax ñu ngi kon yemadi foofu ba yeneen jamono, ba beneen ajjuma ci waxtu wi. Bala ñuy tàggoog yéen nag, niñ ko faral di waxee rek, ñu gërëm ak a jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñi ngi diglu ak a rafetlu waxtaan wi, moo xam di ko jaare ci di téléphoné ak fuñ ko mën di jaare. Waaye itam ginnaaw biñ jaajëfalee ak a nuyu ak a ziyaar itam ak a jaajëfal bu baax itam kilifay rajo bi, ni ma ko waxe woon ci tàmbali ba, ci njiital sëñ Mortala, ci seen yitte ju rëy, ci seen pas-pas bu rëy ngir liggéeyal diine. Yàlla na suñ boroom def ci ñëw daje ceeg ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmal sëñ bi. Kon ñu tënkani foofu ba yeneen jamono. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.